Partout dans le monde. Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité, la télé de l'hospitalité, de l'hospitalité, de l'hospitalité. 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 Sen Teranga TV, c'est vous, c'est partout dans le monde. Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité, de l'hospitalité.
Naa ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyu. Waaw, maa ngi du si jiitu di sant suñu borom, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tudd Seydina Badji. Waaw, nekk membre JPS Ziguinchor, maa yor seen chargé de organisation quoi à Ziguinchor.
Alors Seydina, bu ñu ñëwee ci un peu, nga rappelé ñu mbir mi, sa tànk bi, lan moo indi mbir mi?
Waaw, bu ñu dellu siwaatee ci histoire, événement yi nga xamante ne ñoo fi jaaroon, mooy depuis barricade bi nga xamante ne moom la ñu barricade woon suñu leader fii à Ziguinchor. Nekkoon nañ fa presque 12 jours yi nga xamante ne du guddi du bëccëg. Waaw, nañ fa nekkoon barricade, xeex xeex bu métti. Lu taxoon xeex boobu, ñëpp xam nañ ko Sénégal, parce que état bu fi nekkoon dafa doon jaay doole ki nga xamante ne moom mooy suñu leader Ousmane Sonko. Lu taxoon ñun ñi ñu jàpp ci xeex bi, parce que xam nañu du jëmmam moom kese Ousmane Sonko noonu, mais dañoo doon xeex pour suñu doom yi, pour Sénégal, pour suñu sët yi tamit suba quoi, pour yoon mën a am, parce que ñëpp xamoon nañu ni justice bi daf ko bëggoon jaay doole quoi. Loolu moo taxoon ñu amoon taxawaay yooyu noonu à Ziguinchor. Waaw, boo xoolee ci barricade bi, dëkkoon nañ fa 12 jours yi nga xamante ne kenn ñibbiwul këram. Foofu lañ doon fanaan, te ci biti lañ doon fanaan, ci suuf boobu. Sénégalais ñëpp gisoon nañ ko quoi. Ñun Yàlla nattoon nañu, bokkoon nañu suñu doon organiser yi nga xamante ne moom mooy barricade bi quoi, waaw.
Ginnaaw bi ñu condamné Ousmane Sonko, corruption de la jeunesse, le 1er juin, ci la mbir mi arrivé.
Waaw, bu ñu jógee foofu mooy ci la leader bi dellu woon à Dakar le 1er juin nag. Bés boobu nag la jëloon tàng Ziguinchor, parce que bés boobu boo jëloon, bés boobu suñu ñeenti xarit reyoon nañ leen bés boobu noonu. Boo jëlee Sidia Diatta, rey nañ ko. Boo jëlee Omar Sarr, moom sama wet sa lañ ko tiire, ñoo bokkoon sax ambulance bu ñu doon dem hôpital. Waaw, bal vrai lañ ko tiire moom, bal bi vrai lañ ko tiire ci bopp bi. Man Yàlla nattoon nañ ma gaay waa ji, parce que tamit amuloon daw gannaaw, parce que boo dawee da ngay trahir ñi nga xamante ne ñoom ñoo dee. Boo jëloon histoire, kenn si samay xarit ki nga xamante mooy Sidia Diatta, moom ci biir front bi la ma kenn woo si samay xarit tudd Basirou Koli, mu ne ma: "Ah ci Seydina, sa booy bi wàcce nu mu tudd, sa booy bi tiire nañ ko." Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Wan kan la ci samay booy?" Mu ne ma: Sidia Diatta. Ma ne ko: "Lan?" Mu ne ma: "Gravement, te si dënn sa lañ ko dóor." Léegi ma delluwaat portable, ñu continuer encore front yi, parce que dafa métti woon trop quoi. Dafa tolloon fi nga xamante ne ñun dañoo jàppoon ni Macky daal, combat bi, man moom ci lu ma jàppoon, combat bi bu ma ci deewul perte na.
Parce que lan mooy tax nooy mën a dem combat ak say xarit, mu am ñu ci daanu ci combat bi, yow nga nar a daw wala yow nga nar a trahir, te yow bokkoon nga suñu doon diriger? Loolu trahison la laa ko jàppoon quoi. Moo taxoon bu ma déggoon ni booy bi daal nañ ko gravement, ma jëloon nag ay engagement nag foofu nag, bañ ma coon dara nag, parce que da ngay bëgg a fayu quoi. Sincèrement parler, dafa yomb trop ay nit ngeen di taxaw di xeex, ñuy jël ay bal vrai di leen ko dóor. Sama xol jeexoon na ci. Bu ma déggoon information bi, après ma toogaat 5 minutes encore, gars yi woowaat ma, ñu ne ma sa boy bi gaañu na, sa boy bi dee na. Ni ma ne ko am mooy ma delluwaat portable bi, parce que dama takkoon benn pochette bu ndaw, ci laa delloo portable bi. Ma nekkaat nag ci front bi, ñu nekk ci nekk ba ñu jege gars yi, mais gars yi gisoon nañu nit ñi am nañu détermination bi nga xam ne ñu ngi ñëw suñu kaw, nu ñu munta doon ñun ñu ngi dem seen kaw. Ci la ñu tiire kenn si samay xarit, mooy Omar Sarr bi ngeen di dégg noonu, moom à côté ni am dañ ko dóor benn bal ci bopp bi. Non, non, déedéet, boobu 54 bi wet seen benn nouveau kii la police à côté, ñu tiire ko. Yàggul man ñun ñu continuer, man maa nekkoon ci kanam tamit. Après gars waa ji, policier bi ne chauffeur bi foncé si ñoom, ci la chauffeur bi foncé si ñun oto bi, mu ñëw ba jege ñu, ñu tijji. Léegi tijji bu ñu tijji noonu, ñun yëpp la oto bi jaar. Man maa nekkoon ci kanam. Léegi ñu embuscade oto bi, léegi tourné bi pour ñu embuscade oto bi rek, maa nekkoon ci kanam rek, waa ji dóor ma ay rafal, ñaari tànk yëpp la damm. Laa daanu rek ne allahu akbar, subhanallah. Booy daaw si rek ñu ñëw, manifestant yi ñu daw si tamit ñëw yëkkati ma, ñoom ñëpp ñu commencé wax allahu akbar, allahu akbar, ñu daw dugal ma ci benn kër. Ci yàggul ambulance bi arrière si, ñu dugal ma, ñu dugal ki nga xamante ne moom mooy Omar Sarr. Moom Omar Sarr tamit, moom nag moom fekkoon na wàccoon na liggéey tamit, sincèrement parler gaañoon na quoi. Ci la ñu gars yi yóbbu nag hôpital.
Fàttali date.
Waaw, le 1er juin la, mooy bés bi nga xamante ne moom la ñu condamné woon Ousmane Sonko. Parce que boo xoolee si suba, man demoon naa si suba, gars yi dóor ma ay lacrymogène. Léegi parce que ñun dañu doon jël lacrymogène di delloo, Yàlla nattuma ma daanu xëm. Bu ma xamee, gars yi delloo si ñu. Bu ma ñëwee fii heure condamnation bi nag, sincèrement parler, mënu moon toog sama kër, parce que dama jàpp ni jaam laay doon wala nit ku ragal. Ci laa jógaat delluwaat si combat bi. Yàlla nattu ma nag, ci la ñu reyoon samay xarit yi, man ñu mais Yàlla muccal ma, ñu tiire ma si ñaari tànk yëpp.
Balaa ñëw si ñaari tànk yi, ban heure la woon exact?
Waaw, boo jëlee mu ngi tombé ay 16 heures nii, 16 heures, waaw, naaj bu tàng boobu quoi. Parce que avant 16 heures bi, à côté am na, amoon na benn juma bu ñu jaaroon julli 14 heures. Bu ñu fa jógee ñu demaat ci front bi, mais 5 heures nag fekke wuñu ko nag. 5 heures mu ñuy fekk hôpital quoi, ay 16 heures.
Waa ji bi mu lay dóor bal yi, daf la tiim wala daf la sori?
Waa ji daf ma jege nii, waa ji daf ma jege nii, à peu près boo jëlee ay 50 mètres, ah, soriwul noonu, fii ak fii à côté nii, 50 mètres nii.
Kon daf la natt rek dóor la ko.
Waaw, dafa natt dóor waa ji, mu natt ma, man mii nekkoon ci kanam, parce que bu oto bi jaaree, bu ñu doon embuscade tourné rek, ci la ramasse, dafa rafal, dafa rafal. Man bu may balaa may tourné ni fekk rafal na ñaari tànk yi yëpp. Bali, waaw, bali bëtt na samay tànk dem ba mu dem sa man sentir ma ni waa ji rafal na ma, mais bu ma doon tourné pour daw rek, ci la tànk yi damm, ñaari tànk yi yëpp a damm, tànk yi dafa doon lox sax def nii. Ci la gars yi ñëw yëkkati ma rek ñu daw. Man nag après, waaw, ci la tudd ya suñu borom, parce que sinon man munoon, man bu doonoon kenn mënoon naa daw, parce que amoon naa information yu leer ni si rey nañu say booy avant sama gaañu. Mënoon naa daw, mais dama xam ni loolu moo ko defee damay trahir martyr yi, sincèrement parler quoi. Sama xol may ma koon quoi. Te lii rëccu ma ci, même tey bu doonoon démb laa dinaa ko doon def, parce que dañu gëmoon ni xeex bi ñun ñoo koy xeex. Buñ ko xeexul, kan moo koy xeex Sénégal, sincèrement parler?
Donc amoo benn regret?
Non, regret non, maa ngi koy sant Yàlla. Man lii gëm non, maa ngi ciy sant. Xanaa déggoo ma ne la bu tey doonoon démb ma def ko. Ma ne la, ma ne man dama jàpp, parce que man lu may wax quoi, man tey nu mu mënti dem, man responsable la, tàkk naa soxna, am juróomi doom. Samay doom, man dama gëm ni lii buñ ko xeexul, xale yi ñoo koy xeex. Moo taxoon ma tax ma am taxawaay bi nii. Moo tax man fu mu toll nii, samay doom, bu ma toogee sax, du ma mën a, maanaam du ma sëgg seen kanam, parce que xam nañu seen kii, ma xam nañu kan mooy Seydina Ziguinchor bi, parce que ñu bëpp xam nañu kan mooy Seydina. Man ñu bëri dañ ma doon yedd sax. Mooy keroog bu ñu àndoon ak sama waa ji nii, mooy bés bu policier bi gaañoo, man maa yëgoon ci kaw char de combat bi. Mais bu ñu wàccoon, ñu bëri ñoo ma woo, ñi may yedd: bàyyi li ngay def, parce que am nga soxna, am nga ay doom. Xam nga la laa leen wax? Ma ne gis nga ñi ngeen di joxoñ ñooñu, am naa soxna, am naa ay doom, ñoo tax may xeex. Faut maanaam faut nit ñi comprendre les enjeux quoi, fu mu tolloon quoi. Ñun xeexu ñun pour suñuy jëmm, déedéet. Sénégal dafa nar a baax à travers ñu. Il faut ñun ñu joxewu Sénégal baax. Man loolu laa gëm. Moo tax fu mu toll nii, man je suis fier. Xeex bu dem rëccu ma ci dara, même bu ñu daggoon samay ñaari tànk. Man avant ñu may évacuer yóbbu ma Maroc, gars yi demoon nañ bañ programme pour dagg samay tànk, fekk Pros mu ngi yoon prison.
Parti bi góorgóorlu góorgóorlu nii nii ba gars yi yóbbu ma. Tout récemment nii, avant kii bi, koor gi nii laa dellu si. Gars dañ ma yóbbu ba Turquie. Sama dernière intervention, maa ngi nii am huit opération nu ma toogee nii.
Patriote ñoom ñoo la opéré?
Waaw, patriote yi, parti bi, sincèrement parler, jàpp nañ si te def nañu xaalis bu bëri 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 ci man quoi. Waaw.
Mais pourquoi nga yéegoon ci char de combat bi?
Non, parce que dafa toll, parce que dañu demoon ba ñu embuscade ko, mënuloon daw, mënuloon def, mais waa jaa ngi ci biir. Léegi ñu daj yoon kii bi mooy grillage bi. Léegi vitre bi moom dafa nekkoon blindé, yéegoon doon dóor dóor, amul lu ma fa deful, mais mënu ma koon toj blindé bi, moo tax loolu moo taxoon. Waaw, non, mais mënu ma sax kii mu tudd, mënu moon toj sa blindé bi, parce que vitre bi c'est blindé quoi. Loolu moom muccaloon waa ji. Waaw. Non, parce que ma ne la dañoo rey suñuy xarit, dañoo rey suñuy xarit. Gis nga man may toog ak yow nii, boo jëlee sama côté bi nii, suñu koñ, des fois dañuy toog jotaay, am sept personnes yi nga xam te suñu biir la ñu bokk, ana ñu dee nañu. Xam nga combat bi dafa métti woon côté yi, moo tax côté yi même ministère sax gars dañu doon inquiété wu lan mooy le problème de Lyndiane. Du ñenn, du dara, ñun ñii les jeunes, parce que dañoo déterminé ci xeex bi. Waaw, parce que tooñ bi dafa ëppoon quoi, sincèrement parler quoi.
Loi interprétative bi voté, lan nga ci wax mu si am ay blessés yu
Waaw, parce que du caag ne damay wax parce que man dañ ma ci gaañ quoi, du loolu quoi. Mais dafa soxla tamit ni ñuy xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo rey suñuy xarit, ñoom ñoo rey suñuy xarit. Parce que nu ma lay xoolee ni noonu laay xalaatee di gis samay xarit. Omar Sarr maanaam buñ ko dóoree sama kanam la, buñ doon dee sama kanam la. Ñun lii mënuñu ko fàtte parce que dañ koo dund, dañ koo dund nii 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 di koy xool, dafa métti. Nag justice def li nga xamante ne moom mooy lu mu tudd liggéeyam quoi, nit ñi xam kan ak kan ak kan moo rey ak kan ak kan ak kan ñoo tiire. Sama waay, xoolal depuis boobu ba léegi fu mu toll nii maa ngi nar a dugg sama 3 ans, je souffre ba léegi. Mais loolu regretté wu ma ci, parce que bu ma toogee damay am fierté. Lan moo ma maanaam lu tax ma gaañu, man xam naa lan moo tax ma gaañu, ci bonne cause moo tax ma gaañu. Moo tax regret wu ma ci même benn, amu ci, awma ci même benn regret. Parce que tey imagine toi tey boo toogee Sénégal neex na te yaakaar am na, yow ci yaakaar boobu lu mu tuuti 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 tuuti, yow am nga ci maanaam wàll, am nga ci wàllu quoi, xeex nga quoi. Voilà, man nu mu tuuti tuuti tey joxe naa samay cër pour Sénégal. Loolu kese kese fierté bu mag la ci man quoi. Moo tax aw ma ci même benn regret. Bu tey doonoon démb ma def ko, même nguur bu fi nekk ni bu ñu defoon lu Macky def, man dinaa taxawaat xeexaat comme nu ma defoon démb, parce que loolu mooy dëgg quoi. Ñun xeexu ñoon pour ñii ñoom seen leader yi ñoom, déedéet, du loolu. Dañoo xeex pour Sénégal changé. Kon nguur bu fi nekk, ah, lu mu ñu diggoon ñu ko ci ñaanal, di ñaanal Yàlla yombalal ñu tegu ci. Buñ ko deful, luñ fu ñu jaaroon Macky la ñuy jaar ak ñoom. Man nañu wax ne dëgg ngir Yàlla quoi. Waaw, loolu moom mooy sama position ci xeex bi quoi. Waaw, ci tàggatoo bi nag, maa ngi jaale ñi nga xamante ne moom mooy ñu ci dee quoi. Sincèrement ñooñu mënuñu leen fàtte quoi. Di leen ñaanal yal na leen Yàlla yërëm, xare leen aljanna. Ñu ci gaañu ñi nga xamante ne ba léegi lu mel ni sama genre yi, ñaan yal na Yàlla fëgg seen i bopp.
Xale yi ñu leen tiré bal, xàmmee nga leen?
Non, ñooñu xàmmeewu ma leen parce que mais jege nañu, parce que man ku ma tiire soluloon sax kagul quoi, fu ma jege woon nii, mais xàmmeewu ma ko woon quoi, sincèrement parler quoi. Waaw, non, ku yem la maa koy sut, ku yem la quoi, parce que soriwul, maa koy sut quoi. Moo tax di ñaan ñi nga xamante ne tamit ñun la ñu tëjoon tamit, parce que ñu ci bëri tamit loru nañ ci quoi. Sincèrement parler, état bi def li nga xamante ne moom mooy yoon, parce que il faut tamit ñu xam ñu rey ak ñi nga xamante ne ñoo ñu torturer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu tirer, sincèrement parler quoi, parce que lii tooñ la quoi. Waaw, imagine toi tey ñun ñi nga xamante ne parce que daanoon yor njaboot, am ay responsable, mais nag ngir Sénégal moo tax tey fu ñu toll nii, xoolal 3 ans maa ngi toog di faju rek te pareegu ma, dama nar a delluwaat rendez-vous nii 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 nu ma julee, dama nar a delluwaat encore rendez-vous pour rééducation yi nga xamante ne moom mooy tànk bi quoi. Te bu ma fa demee daan naa fa yàgg quoi. Mais alhamdulilah nag, ñu ngi sant Yàlla. Man de gëm naa ni Yàlla dina ma fay sama fay moom. Xam naa ni Sénégal mënu ma ko, mais Yàlla, gëm naa ni Yàlla dina ma fay quoi. Moom mooy sama dernier mot quoi.
Lan ngay wax ci site bi Sen Teranga déplacement?
Waaw, maa ngi leen di gërëm sincèrement parler, parce que seen liggéey rafet na, parce que yéen a ngi feeñal li nga xamante ne moo nekk ci xolu manifestant yi nga xamante ne loru nañ ci quoi, sincèrement parler quoi. Parce que lii daa baax nga xam sincèrement parler lu nit ñi di dund quoi. Waaw, du caag ne dañ koy fësal pour xaar ci dara. Non, ñun daanu ñoon xeex pour dara. Man de xaaruma ci woon dara ci xeex bi nii, comprendre nga, parce que dama doon xeex pour Sénégal rek, pour.
Pour bu ko defee ñëpp mën a am jàmm, parce que xoolal tey Sénégal, sincèrement parler, ça va quoi, alhamdulilah quoi. Moo tax quoi, di leen sant, di leen gërëm. Yal na Yàlla yombal seen liggéey, sincèrement parler. Yal na leen Yàlla tamit gunge lépp li ngeen ci xalaat ci lu baax, yal na leen ci Yàlla def, ak Yàlla muccal leen ci cat ak tamit làmmiñ tamit quoi.
Teranga TV, c'est vous, c'est partout dans le monde. Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité, la télé de l'hospitalité, de l'hospitalité, de l'hospitalité. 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 Sen.